Saa waa ji, saa waa ji, mbaadu lii rek ngay tiitaroo. Ñu am mbégte di am au bout du fil suñu doyen, di suñu ndijaay, di suñu papa, mais di suñu xarit, nekk ancien directeur d'école bu nekk à la retraite, nekk homme de culture, am expérience ci àdduna. Waaye moom toujours dafay bëgg di interroger, waaye di évoquer li nga xamante ni mooy maam ak i jikkoom, maam ak i valeur am. Ba tax na sax am na rubrique bu mu taxawal tuddee ko Maam Foo Ne. Monsieur Lo, maa ngi lay nuyu Amsatou. Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka journée bi?
Journée bi day ci kawam rek.
Aha, comme ni ñu koy defee rek saa su nekk, dañuy am mbégte di waxtaan ak yow ci sa expérience ak sa vécu, te am lu lay metti saa su nekk ci gis ni que crise des valeurs am na, jikko yi mi ngi yàqu, ak fi réew mi toll. Suba procès am na, tibbante tànk bi, soxorante bi am na fi, te loolu bokkul ak li nga xamante ni mooy héritage bi ñu jëlee ci suñu ay waajur ak suñu ay maam ak suñu ay ancêtres. Tey boo namoon maam di ko wax maam foo ne, loo koy wax ginnaaw ba nga nuyoo?
Maa ngi nuyu waa Mbour, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu àddina bi yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy déglu DJ Mo, di sama xarit, di sama jabar, di sama lépp, sama doom. Di nuyu ku la koo xam ne yaa ngi ci Mbour di yeewoo, yaa ngi ci réew mi, di la yéene jàpp. Maam foo ne mooy valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon. Dafa suul. Moo tax nit réer, ni naan égarement. Ñii jaar nii, ñii jaar fële. Ba nga xam ne jikko yooyu suul, yeneen jikko yu bees ñu ñëw ne ci kaw suñu réew mi. Di jël xale yi, di jël sax mag ñi. Di leen yóbbu koo xam ne naka solo noonu ànd ak iblis seytaane. Loolu nag moo tax ma ne maam foo ne.
Maam foo ne.
Maam ñëwoon, namm nañ la.
Maam
Maam kaay.
Réew mi fi mu toll instant bii nii ci tension ak ni ñu koy dundee ak ni ñu ko gisee. Bu fekkoon ne que ci jamonoy maam la, naka lañ koy defee?
Bu doon ci jamonoy maam, dañuy côté ci pénc, maanaam l'arbre à palabre, la hiérarchie de respect, maanaam mag jiitu, gone topp, bàyyi jiitu, doom topp, mag jiitu, rakk topp. Ñu toog ci pénc mi, ku ne am nga parole di wax, mais nag ci rigueur ak discipline. Foofu la démocratie juddoo. Xanaa xamoo di moo ci Alxuraan foofu naan fale buur yi. Buur daawuñ ko fal nii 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 parce que judd bi direct bi noonu, dañ daan xool jikko ji. Xool kii ndax mën naa antan réew mi. Ndax kii mën naa yóbbu réew mi koo xam ne dina am ndox, dana am ñax. Loolu mooy pencoo ak diisoo, rabboo, nasoo, waxtaan. Ñi naan waxtaan. Buñ paree nag ci ñooña, saa si jóge fu ne dem sa biir kër, sa concession. Boo demee nga woote yow en tant que chef, ñëpp ñëw, xale toog nga wax la nga jëlee ci péncam, ñu mën koo toog. Est-ce que foofu xuloo dina fa am?
Non, non.
Jubóo rek, jubóo rek a fay am.
Jubóo rek moo fay am.
Jubóo rek moo fay am. Kon waxtaan, waxtaan. Xel di xel. Loolu mooy li nga xam ne mooy valeur maam mi ko moo fi nekkoon dem. Ndax maam daf daan jomb def dara lu ñaaw. Ëllëg xale yi du ko gis. Maam nga xam nga boo déggee ñooy pédagogie par l'exemple, tubaab bi inventé wuñu ko de. Maam da daan jëf ngay gis. Di julli ngay gis. Léeg-léeg mu ne la kaay jëlal paquet suukar bi nga yóbbu ko sa maam di jéem moo. Day tàmm générosité, foofu lay jógee, juddu ci xale bi. Te doo ko ne jaaral nii.
Moom la ñuy wax les modèles transgénérationnels.
Moom la ko.
Les modèles qui se transmettent de génération en génération, environnement bi, xale bi li muy màgg di ko gis rek.
Kañ baay. Loolu mooy pédagogie par l'exemple, moom tool te maam moo ko fi jëf. Kon gis nga valeur yooyu mi ngi fi. Ci buur yu njëkk ya dañ daan bañ. Sëriñ su mag yi dañ daan bañ. Xoolal tan maam Cheikh Ahmad Bamba. Ni mu résisté tubaab yi.
Wallaahi.
Ñu yóbbu ko. Yóbbu ko ci géej, yóbbu ko ci jéeri ji. Mu dikk ñëw nettali. Xoolal maam Alaaji Malick. Ni mu tasaare xam-xam bi ci biir réew mi. Sous le nez du colonisateur. Ba nga xam ne colon bi, maam Alaaji Malick formé na presque 300 muxaddam. Tabax ñaata yi ak jumaa jàkk. Ah, baatu Yàlla bi jëm ca kaw.
Dëgg la.
Te mënu ci dara. Donc intérêt moo gën supérieur woon intelligence tubaab bi.
Dëgg la.
Xoolal maam Ablaye Niass. Lu mu liggéey. Xoolal maam Barham lu mu liggéey. Khalifa Niass lu mu liggéey, maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Livre boobu ak Rimar.
Les langues. Ne patriotisme ak civisme et républicain foofu la juddoo. Pour ko jàngal ko ne du préscolaire ba université. Jàngal suñu gone yi ak ci Cheikh Anta Diop. Maam Camara. Gis nga ñooñu ne borom xam nga maam Cheikh Omar Dem.
Mais ok, léegi monsieur Lo, pour la restauration des valeurs.
Waaw.
Maam mi ñu namm ba naan ko maam foo ne.
Waaw.
Tey jii bu fekkoon da nga yore baguette magique bi.
Waaw.
Ana lan nga doon proposer luy war a mën a tax ba maam day nekk ak ñun en permanence?
Xam nga fu ñuy tàmbalee? Ci yar bi. Ci école bi. Te daara bi.
Te daara ja.
Xam nga daara moo daan defar nit. Maam Abdou Aziz fu mu génne du daara.
Dëgg la kay.
Sëñ Saliou fu mu génne du daara.
Dëgg la kay.
Al Maktoum mi nga xam ne moo tut moom ci xam-xam fu mu jóge du daara.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Borom daara ji fu mu jóge du daara. Ah.
Wallaay.
Est-ce que tax nañu dellu ginnaaw?
Mukk ci àdduna.
Boo ci gis homme d'état la, mën nga yor état. Boo doon joxe état nga xam. Coow du jib te lépp dina tegu ci yoon. École bii ngay gis nii. Soo doon tojat ci maam yooyee. Am nga boo gisee histoire bu koy jàngale. Ñu ñëwee ñoon tax Amadou Bamba Ba Alaaji Malick ñu def ci ay ñetti ligne ba ñeenti, est-ce que loolu doy na? Alaaji Malick bi mu bind. Mii tey ñu doon tojatal xole yi ngano yi. Mu ne ñëppay.
Dëgg la.
Maam Alaaji maam Cheikh Ab Bamba. Jaar gisaw tàkkoor fi mu jaar. Lépp buñ ko tojatoon xale yi di ko jàngale parce que ba université. Xale yi ba def dara seen jikko dina rafet.
Dëgg la, dëgg la.
Moo ñu indi laïcité dugal ko ci biir école pour barrer loolee. Indi nag.
Soo waxee laïcité ba tudd école, est-ce que tam suñu système éducatif nekkul benn volonté politique, maanaam am kuy oser ñu daal di reformuler waat suñu système éducatif, taillé ko sur mesure par rapport à nos réalités socioculturelles?
Dafa war a am une refonte totale des programmes et horaires. Dañ ko war a refondre. Toj saare. Defaat états généraux de l'éducation. Loolu yëpp ñu dugal ko ci biir. Parce que boo gisee suñu système bi, xëy na am na tuuti nationalisme ci biir. Waaye dañ ko calqué ci colonisateur ba nam ñu doon noote. Xanaa xamoo ni nit balaa laa gën a mën a noot benn, day imposer langam.
Dëgg la.
Imposer le système am ak jikkoom.
Dëgg la, qui apprend ma langue apprend ma culture.
Maa la ko wax, wax nga ko dijjee. Bien pas. Lii mooy problème nag. Kon système éducation foog ñu changé. Mu am éducation ngir dugal diine ji ci biir. Xam nga li ñuy tiitale mooy bu diine boo jàngalee diine sëriñ si ay jihadisme lay indi, islamisme lay indi. Loolu la ñu naxe. Te loolee moo defar Sénégal, moo defar jikko yi. Sëñ Mountakha fu mu génne daara la génne.
Dëgg la kay.
Sëñ Mbaye Sy Mansour fu mu génne. Moustapha Sy mii ngay gis fu mu génne. Doomi daara nañu.
Dëgg la kay.
Kenn ëpp na nag. Kon foog ñu def kon total. Suñuy bët, suñuy aada, suñuy caada, suñuy xalaat, di jàng di ko jàngale comme na ko Cheikh Anta Diop waxee woon. Lii moo ci nekk, bu amee rek nga gis jikko yi commencé changé, waaye loolu du njariñu tubaab bi. Bi bëggul loolu.
Dëgg la.
Ndax bëggul ku yeewu, dafa bëgg rek ku muy noot.
Mais est-ce que kon léegi est-ce que am nga yaakaar avec la nouvelle génération, ces africanistes yi nga xamante ni nii ñi ngi réclamer autonomie, ñi ngi réclamer mën a pare pour di voler sur leurs propres ailes, est-ce que xeetu ndaw yi nga gis ci Afrique ñoom mën nañoo pare pour redresser la barre, comme on dit, joyanti gaal gi quoi? Est-ce que am nga ci yaakaar ci nouvelle génération?
Am naa ci yaakaar bu baax a baax, ndax xam nga tax? Boo gisee Moustarchidine, man dama daan ñëw école, sama école leen abal sama école. Ñu def université de Ramadan.
Université du Ramadan.
Ramadan. Nga ñuy jàngale. Ay jàngalekat xam ko. Pour ñëpp dëggoon, xam nga affaire bi, xam nga lan moo ñu tardé ñun? Mu tarixa.
Lan ci?
Problème mu tarixa.
Affaire u tarixa.
Ci fii la bokk.
Affaire sectarisme.
Sectarisme ci nekk. Waaye boo doon culture générale dëgg, doo xool affaire tarixa.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Man murid laa. Waaye damay jàng Cheikh Tidiane Sy ba mu tuut, damay jàng lépp lay jàng.
Xam nga nan la ko góor gi firee?
Waaw.
Maam Cheikh nee na être trop chrétien, être trop musulman, être trop juif, ne cesse de nous basculer dans le sectarisme. Le plus important, c'est d'être un partisan de Dieu.
Waaw, kooku c'est un moraliste.
Waaw, xam nga déjà foofu ci côté diine la ko indi.
Kooku.
Mais boo ko indi woon ci côté tarixa, ni être trop mouride, être trop tijaan, être trop laayeen ne cesse de nous basculer dans le sectarisme.
Te foofu la bëgg a wax.
Le plus important, c'est d'être un partisan de yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Cëm kooku loolu mooy royukaay bu mag rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy l'homme multidimensionnel.
Dëgg la kay.
Xam nga loolu wax Charles lu mu wax. Charles bi ñu investir Angleterre tey. Dama ko liiroon liir bu yàgg. Mu ne boo buggee gis ku mag xam ne raciste new, boo bëggee gis xam-xam bu universel, boo bëgg gis équilibre, boo bëgg gis régulateur, boo bëgg gis koo xam ne ñëpp la yemal. Mu ne dem leen ngeen jàng Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bref, Charles ma kooku. Nga damay dëggal li nga wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma tax na il est au-dessus de la mêlée. Chance nag mu nekk tijaan ci biir tijaan yi ñoom. Nekk dooy maam Khalifa. Mais Cheikh ci boppam, il est au-dessus de tout ça. Au-dessus de la mêlée. Moom c'est un synthétiseur, homme de synthèse résultante la. Moo ko jubóo woon ak ñëpp. Nekk xaritu sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou.
Waaw, Sëñ Abdou Lahad dafa ko ne moo ko joxoon limousine bi. Te yegg fa.
Wallaay.
Climat ci yonent bi ngay liggéeyal. Sëñ Abdou Lahad da ko waxoon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ok, donc kon yow fi nga nekkoon ba ma relancer la sax ci maam Cheikh la mu wax noonu.
Waaw.
Nga ni sa école da nga ko doon abal les jeunes Moustarchidine war Moustarchidaat.
Ba léegi sax ñu ko fay def loolu, ñu ngi def université du Ramadan.
Ok.
Di jàngal gune yi ay valeur. Jàngal leen xam-xam alxuraan. Di leen ko tojatal. Liyee ko nag ak jamono liy xew li comportement yi ak piège yi nga xam ne tubaab yi ay ndëgg si la, tubaab yi ñoo ko tracé. Moussa si di ñu leen di jàngal nu ñu koy jéggee. Gis naa ko.
Macha Allah.
Ma ñu ku leen topp. Seen daara yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaane. Ñu ku leen topp. Koy mën a changé réew.
Ah, léegi désormais daal xam naa ni émission bii ñuy def tous les lundis.
Waaw.
Di nostalgique. Donc dañuy jéem a fexe di revisiter un peu musique yu xaw a yàgg yi.
Waaw.
La ci nekk ci ay paroles.
Waaw.
Ñu koy jéem a indi ak tey.
Waaw.
Genre maam foo ne rek la.
Moom la.
Léegi daal xam naa ni moom incha Allah désormais tous les lundis dinañ xool benn ponk rek par rapport ak actualité.
Waaw.
Ma woo la ci benn 10 minutes.
Waaw.
Ñu mën cee waxtaan ngir mu mën a doon suñu participation ci lii tax la nouvelle génération gën a comprendre les enjeux du monde ak naka lañ amee responsabilité ci xool nu ñu war a mën a participer ci tax réew mi mën a avancer.
Dëgg la, DJ.
Léegi en 30 secondes, 45 secondes, lan ngay tëjee par rapport ak réew mi fi mu toll ak tension bi suba bi ak procès beeg nu mu ci mel, ban appel ngay joxe?
Damaa bëgg ñu dal. Bu dee par exemple Macky Sall, moo ngi koy ñaan mu dal rek. Président Ousmane Sonko. Ay partisan maa ngi ñaan ñu dal. Am na réew mi benn ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Te xam ne Yàlla du lekk, du fexe ba lekk wërsëgu nit teyal tudd ko.
Dëgg la kay.
Nit lu mu war a doon balaa dee dina ko doon. Nit li mu war a am balaa dee dina ko doon, dina ko am. Maa ngi ñaan ñi ànd ak président Macky Sall, buñ ko puus, di ko puus, di ko utal ay noon. Ñi ànd ak Ousmane Sonko, buñ ko utal ay noon. Nañ teg lépp ci dal, teg ko ci jàmm ak salaam. Lépp mën na am ci jàmm ak salaam. Su ma sañoon sax, xam nga dijee moom man. Dama dem au delà. Affaire justice bi, tribunal bi yëpp, su ma sañoon koy maasal dañu toog waxtaan. Ci de ñu xool réew mi ni ñu koy soxale. Man cadre la, Macky cadre la.
Dëgg la.
Macky def na ay réalisation yu bëri ci Sénégal. Du dëgg?
Dëgg la kay.
Ousmane nekk na fi cadre di liggéey impôt domaine. Ñoom ñëpp c'est des fonctionnaires de l'État. Kon seen góorgóorlu, ñu toog waxtaan. Président bi ngi woote. Nañ dem uy ci woote bu xool ba xam. Lépp ñu teg ko ci suuf te pencoo ko dama am daan def ca daan abada.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu toog waxtaan, joxante loxo. Ñu ñaan jàmm dàq ci biir. Pour Sénégal yi am jàmm.
Incha Allah, incha Allah.
Sénégal ba neex na, dijee.
Dafa neexoon wallaay, te dafa war a neex nag.
Dina neex.
Dina neex incha Allah. Kon ma jaajëfal la.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, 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 monsieur Lo.
Defal jàmm.
Ndeysaan. Directeur à la retraite, homme de culture, waaye itam ku am yéene di xalaat ci lii tax ñu mën a restaurer les valeurs yi nga xamante ni moom la ñu am ca suñu maam yi,